Wa inna allazina, war naka gaañ nga xam ne ixtalafu, wuute nañu, fil kitaabi, ci téere bii. Nee na ñenn ñi yahud yi la, am na ñu wax ni tamit mushrikuna arab la, ndax ñenn ñi dañoo wax ni Muhammad li muy indi ay woy la, ñenn ñi dégg ni si njabarkat la, ñenn ñi gisaanekat la. Nee na ñooñu wuute ci téere bi la fi shiqaaqin, ñoo ngi ci ak wuute, baidin, gu sore yoonu dëgg. Ñoo ngi ci wuute gu sore yoonu dëgg. Yàlla ne laysal birra, den mbaax, antu wàllu ngeen jubal, wujuhakum, seen kanam, soo leen di julli, xibalal mashriq, ci fi jant bi fenke, wa maghribi, ak fi jant bi di sowe. Lii nag dafa wàcc pour, dégg nga, maanaam delloo yahudi ak nasaraan yi. Ñoom dañ doon wax ni mbaax daal, yahud da doon wax daal li baax mooy nga jublu, dégg nga, tabarakallah, baytul maqdis. Nasaraan tamit, dégg nga, nee na lu baax mooy nga jublu, dégg nga, fi jant bi di fenke. Yàlla na leen de loolu nekkul mbaax. Laysal birra, den mbaax, antu wallu ngeen jubal, wujuhakum, seen kanam, soo leen di julli, xibalal mashriqi, fa jant bi di fenkee, wal maghribi, ak fa jant bi sowe. Walakin la fa nekk birra, mbaax, bi maanaa zal birri, boroom ak mbaax, man mooy koo xam ni amana, gëm na, billaahi, ci Yàlla, wa yawmil aaxiri, ak bisu pénc, wal malaikati, ak malaayika yi, wal kitaabi, nee na ak téere yi, wal nabiyina, ak yenente yi, wa ataa, mu dikkee, maala, alal, ala xubbihi, ànd ak bëggam, zawil qurba, mu dikkeel ko borom jege ñaale, wal yataama, ak njirim yi, wal masakina, ak miskin yi, wabni sabili, ak doomu yoon, mooy ñi nga xam dañoo nekk ci tukki, wasaa'ilina, ak way laaj, muy taalibi yi nga xam dañuy laaj, wa fi riqaabi, nee na ak xob bi, dégg nga, maanaam ku ñu jàpp jar-jar, wala ku ñu jàpp, dégg nga, jaam, nga fexe, dégg nga, joxe xaalis ba ñu bàyyi ko, wala sax ku ñu jàpp prisonnier, nga fexe, dégg nga, joxe xaalis ba ñu bàyyi ko, ku ñu jàpp, dégg nga, ci tooñ la. Wa aqaama salaata, te nga taxawal julli, wa ataate, joxe, zakata, azak. Nee na wa muufuuna, ak ñay matal, bi ahdihim, seen dëxal, iza ahadu, sunu dëxalanteeg nit ñi wala sunu dëxalanteeg Yàlla, ñu matal dëxal. Wa saabirina, ak ñay muñ, fil ba'saa'i, ci taru ñàkk, wa darraa'i, ak taru métit muy feebar, wa xiinal ba'si, ak jamono, dégg nga, maanaam tar-tar, muy jamono, dégg nga, xeex ci yoonu Yàlla. Ulaayika, yooyu gaa melowoo yi yépp ñu wax, allazina, mooy gaa ñi nga xam ni sadaqu, dëggal nañu seen ngëm. Ulaayika, yooyu gaa, humu, ñoom, almuttaquuna, mooy ñi ragal ñi Yàlla. Ki melowoo jukko yi yépp ñu wax, ñii ñooy ñi dëggal ñi gëm nañu ba pare, ñoom ñooy ñi ragal ñi Yàlla. Xoolal wax Yàlla yi mu wax rek, ulaayika humul muttaquun, ulaayika humul muttaquun, tawkiidul xasri, wane ni ñii képp képp dong képp ñoo ragal Yàlla. Aha, Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, kutiba, farataal na, aleykum, si yéen, alqisaasu, ak qisaas mooy fayu, fil qatalaa, ci rey. Rey bakkan da laa war a rey, kenn waru la bàyyi ngay dox ci société bi. Kutiba, baatu kutiba dafay firi farata. Yooyu ay alfaaz la yoo xam ne dafa def taraaduf. Waaw, fardun, waajib, kutiba, yooyu ay alfaaz yoo xam ne dafa def taraaduf, di ko usul bi waxee woon. Kon ci rey yi farataal nañ ci ak fayu. Ku rey dañ laa war a rey. Alxurru bil xurri, gor su fekkee dafa rey gor danañ ko rey. Alxurru, gor, danañ ko rey, bil xurri, su reyee gor. Wal Abdu, jaam, danañ ko rey, bil abdi, su reyee jaam. Wal unsa, jigéen, danañ ko rey, bil unsa, su reyee jigéen. Léegi nag fa man ufiya, képp koo xam ne jéggale na, lawoo ñeel ko, min axiihi, ci deretu mbokkam bi ñu rey, shay'un, dara, képp koo xam ne dafa jéggale, mooy ki ñu rey ay mbokkam jéggal na ki ka rey. Ah, kon boobaa Yàlla am na lu muy, dégg nga, teg ci ki ka kaw ki rey de. Moom dañ koo waroon rey, waaye ay mbokkam ni, dégg nga, jéggal na. Kon léegi Yàlla am na beneen, dégg nga, maanaam kii bu mu koy teg. Li mu koy teg mooy lan? Fa ittibaaun, ak topp, danañ ko topp, bil maaruf, ci njekk. Mooy, dégg nga, ki jéggale dana topp, dégg nga, ki rey ki, dégg nga, ci njekk, te dégg nga dana ko topp, mu jox ko, dégg nga, ak diya. Mu ne nag loolu nu koy topp diya googu nag, mu ne war na aji rey ji aada un joxe diya googu ilayhi, dégg nga, ci ka ko jéggal, mu joxe ko bi ihsaanin, ci rafetal, dégg nga, mu joxe ko ci lu dul mu naan amuma, ci lu joxe ko, dégg nga, ci lu bañ a nay bañ koo joxe.
Nee na zaalika yi nu tudd daal taxfiifun ak oyofal la min rabbikum bu tukkee seen boroom, wa rahmatun tamit yërmande la. Mu ne fa man i'tadaa, képp koo xamante ni jalgati na, ba'da zaalika gannaaw loolu, fa lahu ñeel na ko azabun mbugal alimun bu méttee métti. Wala ku mu ñeel na leen fil qisaasi, nee na ci qisaas xayaatun ak dund, yaa ulil albaabi, yéen boroom ak xel yi. Nee na buñ la reyee nga rey, loolu dund mi ngi ci di, ndax loolu buñ koy def léegi rey jeex, ku rey ñu rey la, léegi rey jeex, ndax bakkan bi rey, bakkan bi nu rey, ki rey dañ la war a rey, ndax dégg nga maanaam ki reye gënul dégg nga maanaam ki mu rey, loolu la alxuraan wax. Lii nag moom moo gën, dañuy wax ci bayaan bi, dañuy wax moo gën a fasaaxa waxu arab yi njëkk yi nañ ko daan waxee ñoom. Ndax walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi, yéen borom ak xel yi, laalakum amaana yéen tattaquuna, dégg nga ngeen ragal bañ a rey. Kutiba farataal na aleykum ci yéen iza xadara negam teew na ahadum képp kenn ci yéen almawtu sababu dee, in taraka negam bàyyi na xayran alal alwasiyatu ndénkaane. Nee nit ki daal yàlla farataal na ci moom su demee bay waaj a faatu, su fekkee dafa bàyyi alal mën na ko dénkaane, mën na dénk lil waalidayni ñeel ñaari way juróom, mën na ni su ma dee joxal leen ma sama way jur sama kër gii, wala joxal leen ma sama way jur sama nàngam, wala aqrabiina ak ñi ko jege tamit mën na leen dénk, mooy dénk ay rakkam wala ay magam bil maaruf ci njekk. Nee na lii daal xaqan dëggal naa ko ak dëggal alal muttaqiina ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. Lii daal yàlla dëggal na ko ak dëggal ci ñi ragal yàlla. Dagan na daal kii waaj a faatu bu amee alal mu dénkaane. Waaye nag lii aaya bi dañ ko folli, laa wasiyata lil waarisi, laa wasiyata lil waarisi. Nee na dañ koo folli, léegi nit ki bu demee bay waaj a faatu amatul droit di dénk koo xamante ni war na koo donn. Ki ko warul doon na rek dégg nga la mën a dénkaane ci alal, waaye gannaaw koo xamante ni nag war na koo doon, kooku du ko dénk. Kon àll aay bi àtteem doxatul. Yàlla nee nag fa man badalahu, képp ku wottee loolu lii nu wax, baadama sami'u gannaaw bu mu ko déggee, fa innama du mu ludul ismuhu bàkkaaram alal lazina nekk na ci gaañ nga xam ne yu baddilunahu wattee na ko. Nee na su fekkee aji dénkaane yi dafa dénkaane ne su ma génnee àddina ma joxal diw nangam, léegi nag gaa yi dégg loolu ba mu faatoo ñu dem def la leen neex, bàkkaar bi nag dégg nga ko def la ko neex moo ko yor. Inna allaha naka yàlla de samiun aji dégg la dégg nga waxu kiy dénkaane, alimun aji xam la dégg nga maanaam jëfu ki nga xamante ni moom lañ dénk. Fa man xaafa képp koo xam ne ragal na min muusin ci aji dénk ji, nee na janafan ak jéng ak jàdd yoonu dëgg, aw isman wala bàkkaar, mu def ak ziyaada ci sulus bi, kon fa aslaha yewanal baynahum seen diggante, fala isma déet bàkkaar alayhi di nekk ci moom. Nee na képp koo xam ne nag xam nga ni dégg nga aji dénk gi, maanaam kii ñu dénk mën naa def dégg nga ak jéng yoonu dëgg, wala mu def bàkkaar mu tay dégg nga def loo xamante ni kenn def loo ko ci alal ji. Léegi ba nga ko yëgee yow nga yewanal dégg nga seen diggante, nga déggan digga kii dénkaane ak ka nga xamante ni mooy dénk, nga yewanal leen def leen lii. Nee na yow moom def loolu, loolu amul bàkkaar. Inna allah naka yàlla xafuur aji rahim aji yërëm la de. Mu bàyyi loolu ñëw ci mbiru koor. Ni yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi yàlla, kutiba farataal na aleykum ci yéen asiyaamu koor, kama kutiba comme nan ko farataale woon alal lazina ca gaaña nga xamante ni min qablikum jiitu nañ leen, laalakum wóor na ko yéen tattaquuna ngeen ragal bañ a moy. Ndax koor dafay dindi bànneexu bakkan, day damm bànneexu bakkan biy nekk ci nit. Nee na koor nag ayaaman ay fan la, maadudaatin yu néew la, barewul, ay fan yu néew la rek. Fa man kaana képp koo xam ne nekk na minkum ci yéen maridan di aji feebar, wala safarin wala mu nekk ci tukki, tukki goo xam ne tukki wàññi la, mu xam ne bu wooree dana metti lool ci moom. Kon boobaa alxuraan nee na fa iddatun yeneen ak lim min ayaami uxar ci yeneen fan, na ko bàyyi dégg ba yeneen fan mu woor, ko bis yooyu jàll mu daal di koy fay bu koor gi jeexee. Wa ala lazina war na gaañe nga xamante ni yutiquunahu, bi maanaa laa yutiquunahu ca naxu, dañ faa dégg maanaam xasaf laa, amunu kattan woor ngir mage, Wala ngir feebar, wala dégg ñu am feebar boo xam ne yaakaar nu ak wér, ñooñu de fidyatun danañu joxe njot, danañu joxe njot. Te njot gi mooy lan? Taamu miskin, dégg nga, lele, dégg nga, maanaam miskin lañuy def lele, dañuy fexe, dégg nga, maanaam lele miskin lu tolloog mudd. Bu fekkee, dégg nga, maanaam mën na di génnee miisu mburu yu mel noonu, nu koy génnee saa yu nu wooree ba ngoon jot. Mu ne fa man tatawwaa, képp ku coobare, xayran ak yiw, mooy ca mudd ba nga dolli ci waat, mudd nan la wax, nga dolli ci lu ëpp loolu, foo huwa nee na coobare googu xayrun yiw la lahu ñeel. Waaye nag wa an tasuumu, ngeen woor, xayrun moo gën lakkum ñeel leen. Wa an tasuumu, an googu danga masdar la, danga koy taawil masdar moom ak tasuumu, bi maanaam sawmukum xayrun, boo di ko defee mu nekk mubtada, xayrun googu nekk xabar. Kon wa an tasuumu, dégg seen woor, xayrun moo gën lakkum ñeel leen, dégg ci dog ak njot, in kuntum ndegem nekk ngeen taalamuuna di xam. Nee na shahru ramadaana, yoor weeru koor, bi maanaa sawmu shahru ramadan dañ ko xasaf, woor weeru koor. Nee na shahru ramadan, woor shahru ramadan, weeru koor, allazi mooy fa nga xamante ni unzila wàcceef na fii ci moom quraanu alquran. Nee na weeru koor ci la Yàlla wàccee, di nga, alquran, ci la ko wàccee ci lawxul mahfuz, mu jógee lawxul mahfuz indi ko asamaanu àddina ci guddi laylatul qadar. Nee nag hudan mbir moom muy njub moom alquran, li naa si ñeen nit ñi, wa bayyinaatin muy aay yu leer naññ, minal huda, dégg nga, ci njub, mu ñëw, dégg nga, di gindee nit ñi, dégg nga, maanaam jëmee leen ci dëgg. Wal furqaani, mu nekk loo xam ne dafay teqale diggante dëgg ak caaxaan. Fa man shahida, képp koo xamante ni teewee na, minkum ci yéen, shahra weer ba, fal yasumhu, na ko woor. Nee na képp koo xam ne weeru koor fekk na la fi, na nga woor. Wa man kaana, képp koo xam ne nekk na nag maridan di feebar, aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki, kon fa iddatun ak lim, min ayaami uxara, nee na ci yeneen fan, na bàyyi, dégg nga, ba yeneen fan, dégg nga, maanaam mu woor ko, na def loolu. Yàlla ni nag yuridu na mën a allahu Yàlla bikum ci yéen doomu aadama yi yusra yomb yomb, waaye wala yuridu namul bikum ci yéen usra ak jafe-jafe. Yàlla yii muy def yépp dafa bëgg, dégg nga, maanaam yombal seen ay mbir, moo tax mu koy def. Aha, nee na wali tukammilu, na matal, iddata, nee na, dégg nga, ak limba mooy woor weeru koor, nan ko woor ba mu mat. Soo leen ko wooree ba mu mat nag, wali tukabbiru, ngeen màggal kàbbar, dégg nga, laaha Yàlla, ngeen màggal ko alaa ma hadaakum, ngir li mu leen gindi, te mooy ayit ga. Su demee ba weeru koor ngeen julli ayit, na ngeen ko màggal ngir nu mu leen gindi. Alaa googu, alaa ci noxaat yi toujours daan ñëw di isti'la, waaye dana ñëw di tegtale ngir laam, di yor maanaa laam. Alaa ma hadaakum, ngir ni mu leen gindi, wa laalakum, amaana yéen, tashkuruna, ngeen sant. Wa iza saalaka, su fekkee laaj na la yow yent Yàlla Muhammad, ibaadi, samay jaam, anni, ci man, nee leen fa inni ni ko man xaribun aji jóge laa, ujibu, damay wuyu, daawata, woote, daay aji woote, iza daani, ni kam woona ma. Kon fal yastajibu, wuyu leen, lii ñeel ma ci li ma leen di woo, wal yuminu, gëm leen bii man, laalahum, woon na yéen, yurshuduna, ngeen gindeeku. Uxilla, dagana leef na, lakum ci yéen, laylata siyaami, guddi koor, rafasu sëy, ila nisaikum, jëm seen jigéen. Aay bi sababu nuzul bi dañuy wax ni Seydina Omar moom moo taxoon mu wàcc ak yeneen saxaaba, ndax bu njëkk guddi gi dañ ko daan woor, ndax boo wooree ba jant bi so da ngay, dégg nga, maanaam lekk dog, ba dogee ba pare, gannaaw nag, dégg nga, boo jullee gee ba pare, boo xasee nelaw jeex na, c'est fini, dootoo lekk xanaa suba ci heure boobu. Loolu moo doon cosaan. Léegi gannaaw gi nag Seydina Omar nag daal di, dégg nga, maanaam nelaw te lekkul. Léegi nag mu dem ba ci biir nag mu commencé ci diggu guddi gi joteeg soxnaam, ñëw wax ko Yonent bi. Yàlla nag daal di, dégg nga, dindi loolu noonu. Loolu ci njëlbeelu lislaam la woon, daan woor guddi gi, gannaaw gi nag suñu borom dindi ko, ñuy woor, dégg nga, maanaam bëccëg bi rek. La lay waxi la dagana leef na lakkum ñeel leen laylata siyaami, nee na guddi koor, rafasu sëy, ilaa nisaikum, jëm seen jigéen ñi. Nee na hunna ñoom libaasun ay yére nanu lakkum ñeel leen, wa antum te yéen libaasun yére ngeen lahunna ñeel leen.
Ndax kenn ku nekk dafay aajowoo moroom, muy kinaay. Jigéen day aajowoo góor, góor da koy aajowoo. Aha, mu ne alima xam na allahu Yàlla annakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen taxtaantuuna di waru, nekkoon ngeen ñoo xamante ni taxtaanuuna dégg nga di waru anfusakum seen bopp, dégg nga ci joteeg dégg nga seen soxna yi, dégg nga ci guddi koor. Yàlla xam na ko, waaye loolu jéggal na la. Fa taaba nag mun a tuub aleykum ci yéen, waa faa jéggal na ankum ci yéen. Fa aana léegi nag baashiruhunna na ngeen joteeg dégg nga seen soxna yi, wabtaxu te ngeen dégg nga maanaam sàkku maa la nga xam ne kataba dogal na ko allahu Yàlla lakum ñeel leen, mooy loo xam ne farataal na ko ci yéen, muy joteeg dégg nga maanaam seen soxna. Wa kulu te ngeen lekk, washrabu te ngeen naan, xataa yatabayyana ni ngeen lekk ci guddi gi te naan ci guddi gi yépp, xataa yatabayyana jëm ba leer lakum ñeel leen xaytul abyad rëdd bu weex ba min xaytul aswadi nee na ci rëdd bu ñuul ba minal fajar tukkee ca fajar. Aaya bi ba mu wàccee dafa am benn saxaaba bi ñuy wax Ali bun Xaatim, dafa teg ñaari buumam, buum bu weex ak buum bu ñuul, maanaam di lekk rek di lekk rek. Bu demee ba xàmme ñaari buum yi rek mu arrêté. Mu ñëw wax ko yenent bi, yenent bi ni ko xaytul abyad xaytul aswad liñ ci nam ma mooy ñuul ñuulu guddi gi ak weex weexu bëccëg bi. Xam nga fajar gi day jaxasoo noonu, ñuul ñuulu guddi gi da ciy nekk, dégg nga, weex weexu bëccëg bi nekk ci. Nee na bu demee ba loolu leer na, na ngeen arrêté. Su ma atti mu topp ngeen matal siyaama koor ga tàmbalee ci fajar ila layli jëm ci guddi, da ngeen commencé woor foofu ca fajar googu jëm ba keroog di nga jant bi di so. Wala tubaashiruhunna bu leen jonjog seen soxna ya, wa antum te yéen aakifuuna yéen a ngi sax fil masaajidi ci jàkka yi. Nee na bu leen joteeg seen soxna te yéen a ngi li'tikaaf fil masaajid. Masjid ismu laa yansarif la, waaye gis nga dañ ko soppi fii googu dugg ci moo tax ak ñëw fii gi dugg gi mu ci dugg ak alif ak laam gi. Xam nga bu doon alif laam fil masaajida ngay wax, waaye alif ak laam bi mooy sabab bi tax di ñu soppi ñu fil masaajid. Nee na tilka yii àtte nag xuduudullaahi mooy àtte Yàlla, wala taqrabuha bu leen ko jege de, bu leen ko jéggi. Kazalika niki nii ni leen leeralee, yu bayyinu noonu lay leeralee allahu Yàlla ayaatihi ay aayaam linnaasi ñeel nit ñi, laalahum amaana yéen te yattaquuna ngeen ragal. Wala taakulu bu leen lekk amwaalukum seen alal baynakum seen diggante bil baatili ci neen. Nee na bu leen lekk alalu nit ñi dégg ci neen, mooy ci sàcc wala ci fëkk wala ci nax nit ki jël alalam, bu leen ko def yéen jullit. Wa tudlu ngeen di yooroo bihaa dégg ci loolu ilal xukkaami jëm ci àttekat ya, li taakulu ngir lekk fariqan kuréel min amwaali naasi alal nit ñi bil ismi ci bàkkaar, wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ni lii ngeen di def dégg nga maanaam lu baaxul la. Bu leen def loolu, jël alalu nit ki, jël terrain nit ki, wutal ko ay këyit, dégg nga dem ci àttekat, dégg nga ñu àtte, dégg nga daal di la koy jox ci kaw loo xam ne ay caaxaan. Neen loolu bu leen ko def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.